Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفره. يا أيها الذين آمنوا, yéen gaa yi gëm Alquran, yéen jullit ñi, la yabluwannakumullahu, dana leen xibaar moom Yàlla, bi shay'in, ci lëf, ci loo xam ne dana leen ko yónnee ngeen xam ko. Muy lan? Mina saydin, ci rëbbu, tanaalu, loo xam boo xam ne dana def na am ko, aydiyakum, ay loxo seen, lépp loo xam ne seen loxo ngeen ko fàggoo ni ki rëbbu, wa rimaahikum, ak ci seeni mag. Te loolu mu ngi xewoon ci jamonoy Xudaybiya, mooy biñ nekkee di bañ leen xaraamalee pour ñuy rëbbu xaywaanu waxshi, mooy mala yooyu nga xam ne kenn du leen lekk, mooy nekk ci àll bi. Xam nga juri kër dafa am juri kër ni ki xar, nag, bëy, gëlëm, ginaar ak xeet yu mel noonu yi nga xam ne ñoom ak nit ñi ñoo dëkk. Waaye tamit am na ci yoo xam ne kenn du leen lekk te ñoom ak nit ñi itam ñoo dëkk, ni ki ay xaj ak muus ak yu demee noonu. Xeet yooyu ñoom it ñoom ak nit ñi ñoo dëkk, waaye kenn du leen laal. Waaye tamit am na ci ñeneen ñoo xam ne yi mattaate yi, ni ki gayndeek, segg ak bukkeek, jaan ak xeet yu demee noonu nga xam ne ci àll bi lañ nekk, yooyu itam ak till ak yu demee noonu, yooyu tere nañ leen pour ngeen rëbb ko de. Waaye yu dul yi nag, su leen neexee mën ngeen rëbb yi nga xam ne Yàlla daganal leen ko ci li ngeen mën a lekk itam dagan ci yéen de. Li ya'lama Allahu, ngir mu xamal leen Yàlla, man ka nga xam ne yaqaafu, dana mu ragal ko ci jaamu, bil xaybi, ci lu fàddu, ngir bañ a topp lu ko neex rek di rëbb loo xam ne jaaduwut, ba teet loola nga xam ne du ko topp, du dem di rëbb li jaaduwul, loo xam ne daganut rëbb de. Yàlla nag biiralal na leen li ngeen war a dem rëbbi ji, li ngeen war a dem wuti ji. Waaye xaj nag moom mën nga koo nga dereese ko, toppatoo ko ba nga xam ne mën na dem, nga xeebal ko bismillaahi tur, mu dem rëbbi ji. Bu ñëwee jëru sax rey, bu jàppee rek, bu fàddee rek, bu jàppee rek, boo ñëwee mën ngaa togg lekk, dagan na. Waaye bu fekkee ne nag moom yaroo ko ci itam, te ba muy départ waxoo bismillaahi tur mu dem, su ñëwee itam bu indee yàpp bu métti la de. Su indee yàpp ba tamit na nga ko na nga ca dagg ak lës dara loo xam ne mën na koo lekk de. Loolu la Yàlla di biral fii, maanaam lépp loo xam ne dagal nañ leen ko pour ngeen dem rëbb ji ko, leeralal nañ leen ko de. Lépp loo xam ne itam daganul pour ngeen dem di ko rëbb ji, na ngeen ko bàyyi, bu leen ko rëbb ji di ko lekk de. Wuute ñi nga xam ne dañuy lekk ay xaj ak muus ak yu demee noonu nga xam ne jaaduwul, jekkul, rafetul de. Fa man ixtadaa, ku jégg na mu dayo nag, ba'da zalika, ca ginnaaw lii ñu tere leen pour ngeen rëbb ko, ngeen dem di ko rëbb yi, di jaay ëppal, dem di ko rëbb ji ëppal, fa lahu, ñeel na ko ku def loolu, xasaabun, mbugal, aliman, bu métti de. Kii def loolu nag xam ne Yàlla dina ko jox mbugal mu métti mu koy xaaral ëllëg yawmal xiyaam de. Kon mbir maa ngoog, Yàlla leeral na ko ci mbiram rëbb. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi gëm Alquran, yéen julli ni, yéen tamit déglu leen. Laa taqtulu, bu leen rey ak sayida rëbbu, wa antum, te yéen, xurumun, way xarmaal ngeen ci aj wala ngeen xumra de. Képp ku dem Màkka daganul ci moom. Boo gisee béy buy tambaambaalu mbaa gi ginaar gi tambaambaalu, doo ko laal de, doo ko rey, doo ko xusi. Melentaan sax doo ko fa rey, mbóot sax doo ko fa rey, unku sax doo ko fa rey de. Yooyu dafay daal di xaraam de. Wa man qatalahu, ku rey na mu ko nag, minkum, ci yéen, mutahammidan, di aji tay ko, su fekkee yaa ko rey te tay ko, fa jazaa'un, pay gi, misla ma qatala, kem la nga rey rek. Su fekkee ne nag da ngaa tay nag rey kenn ci loo xam ne daganut a rey, fay gi mooy kem li nga rey rek. Li nga rey moom, bu fekkee xar nga rey, atte ma mooy nga jënd xar joxe ko rek. Bu fekkee nag itam noonu nga def noonu, loo ci mën a rey, lu mën a doon rek, kem la nga rey rek, loolu mooy fay gi de. Mina niamin, ci guri ci naamin, ci juri kër yi de.
Ndax foofu daganu ta rey. Yaxkumu dana mu àtte bi ci moom. Su boobaa nag de ñaari góor ñi maandu ñoom ñoo leen àtte de, zawal adli yi ñu di way maandu minkum ci yéen de. Su boobaa nag àtte bi mooy lan? Képp ku rey lu mel noona, ni ki nag wala xar wala nangam, xatte ba mooy xar ma nga rey rek, xar moom ngay wuti de. Nag ma nga rey itam, nag boobu ngay wuti demet ba mu jeex de. Hadiyan mu di hadiyu, mooy maanaam fay gi moom la ñuy tuddee hadiyu, mooy fay gi de. Baaligi kaabatin, ci baaligi kaabatin, hadiyu boo xam ne nag dafay jege kaaba gi, foofu nga koy defee de, foofu ngay joxee sarax bi de. Kon daganut pour nga dem di rëbbi foofu, dem ba Màkka di aj wala ngay umra nga dem di rëbb foofu, yër say pistol, naka maqdoom di tiire wala ngay rëbb mbaa fett wala leneen, jaaduwul de. Aw kafaaratun, wala nga fekkee amoo loo jotee loola, amoo xar, boo fekkee xar nga rey amoo xar boo jotee loola. Aw kafaaratun, wala nga kafaara taamul masaakini, nga leel ay miskin de, nga jox ay miskin ñu lekk de, te miskin bu ci nekk rek mudd nga koy jox de. Aw adlin, wala maandu. Zalika loolu siyaamun moo di koor de. Maanaam su boobaa itam boo bu fekkee ne loolu amut nga xoor itam 10 fan de. Aw li yazuq, loolu li yazuqa ngir nga mos loolu de. Su boobaa nag, xam nga foofu Makka kenn du fa nekk di fa woor. Su fekkee da ngaa juum nag ba rey fa loo fa war te rey, su boobaa nag kafaara gi mooy xoor wala nga leer ay miskit de. Su boobaa di nga mos coono goo xam ne mosoo koo mos de. Wabaala te diis amri ay mbiram de. Loolu fay gu diis la, ndax da métti na, ndax Makka doo fa gis ay gàtt boo jënd pour di ko jotee, wala itam doo fa gis yenn yoo xam ne mën nga koo jotee de. Nga bañee dem di rëbbi foofu nag moo gën de. Afallahu, jégal na Yàlla, amma salafa, ca la jiitu woon ci ñi nga xam ne nag dañ daan rëbbi njëkk aaya bii di wàcc. Maanaam ñi daan dem Màkka, dem Màkka béy buñ gis ak fàdd, xar muñ gis ak fàdd, boobu aaya bi wàccagul. Waaye boobu nag moom ku lu jiitu lii nag moom ku ko def, loolu ñooñu Yàlla jéggal na leen. Ku ko def na te fekk aaya bi wàcc na nag nga bëgg koo def fekk yaa ko tey, su boobaa itam fay, da ngay fay rek de, li nga rey rek moom ngay joxe de. Way laa nga lexal ay miskin, 10 miskin, wala nga xoor de. Mu ne wa man aada, ku dellu na mu nag ci def maa tey, ci dem di rëbbi te loo xam ne jaaduwul, fa yantaqimu llaahu, dana fayu Yàlla, minhum, ci moom de. Su boobaa nag xam ne Yàlla dana fayu ci moom de. Wallaahu, Yàlla, azizun, aji not la mu ci ay mbiram, zuntiqaamin, borom ak fayu la ci ku ko tooñ de. Ku yeboon ak xam ne képp ku tooñ Yàlla xam ne dana fayu sa kaw, te fayu Yàlla moom moo gën a métti de. Uxilla, daganef nañ leen yéen nit ñi, lakum, ñeel leen, saydul baxri, rëbbam géej, maanaam dem napp ji. Daganal leen itam ngeen dem napp ji, ni ki ay jën yoo xam ne nag loo xam ne mën nañ koo lekk, ni ki jën ak jën yi dagana lekk. Yaa ngi dégg? Wa taamuhu, ak seen ak ñam, yooyu itam dagan naa rëbbi. Waaye nag lu am na ci biir géej itam yoo xam ne itam kenn du leen rëbbi de, ni nga xam ne yenn yi ni ki mbott ak yi ci biir ndox yi, ni ki mbott ak yi demee noonu, loolu kenn du leen rëbbu de. Mataan mu di yóbbal, lakum, ñeel leen, wali sayaarate, ñeel dox itam, loolu itam ngeen dox pour jëm ca rab, pour ngeen xam itam li leen Yàlla wërsëgal de. Buur mu ne wa xurima, xaraamal def nañ, aleykum, ci yéen, saydul barri, rëbb ak jéeri ji, mooy xaywaan yi nga xam ne juri kër yi nga xam ne jur yi nga xam ne daanaka ay mattaka matta, ay dañuy lekkaateeg di mattante seen biir ak ni ki ay bukkeeg gayndeeg jaan ak yu demee noonu, ak yu demee noonu, xaraamal nañ pour ngeen dem rëbbi ko de. Maa dumtum, feeg yeneen a ngi sax, xuruman, di xarmal de. Loolu sax bu ngeen xarmal du ngeen ko rëbbu, même bu ngeen xarmalul itam du ngeen ko rëbbu de, daganut de. Buur mu ne wattaqullaha, ragal leen Yàlla, alladi, Yàlla ma nga xam ne, tuxcharuuna, def na fang leen, ilayhi, ngeen jëm ci moom de. Ragal leen Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom dana ëllëg bés dina ñëw mu fang leen ngeen daw jëm ci moom de. Jaalallahu, def na Yàlla, kal kaabata, néegam bi, kaaba gi, bayt al bayta gi dina alxaraamu, mu nekk guñu xarmaal de. Yàlla jël kaabaam gi mu ne def ko loo xam ne dafa xarmaal, kenn kuñ fa tooñ bu ko dawee làkkatu, bu ñëwee ba Màkka nekk ci kaaba gi kenn sañ ta fayu. Loolu Yàllaa ko def foofa. Ku la tooñee woon Sénégal, bu demee ba Màkka, yow moom xaar ko Sénégal rek, bu ñëwee Sénégal nga soog a fayu. Waaye bu la mbéjee woon Sénégal itam, fekkee da laa mbéjee woon Sénégal nga bëgg fayoo Màkka, loolu dafay xaraam foofa. Waaye nag bu dellu seen mën ngaa fayu de, kenn du fa tooñ, kenn du fayu, kenn du fayoo foofa, kenn du fa rey kenn, kenn du fa rey dara, kenn du fa tooñ kenn tamit de. Loolu Yàllaa ko def ngir xormaal kaaba gi.
Ngir xormaal ak li wër kaaba gi yëpp de. Qiyaaman mbir muy way taxawee li naasi ñeel nit ñi ngir topp mbiri diine ci aj, ndax aj dimbalante ga ca nekk ak ragal Yàlla ak topp Yàlla, loolu moo tax kenn du fa fay waateeg dara de. Loolu Yàllaa ko doxalee noonu ngir baaxal seen diine ak seen mbiri àddina de. Ndax kaaba gi mooy xiblaa jullit ñëpp, jullit ñëpp ci mboolem àddina bi kaaba gi la ñuy jublu. Te itam mooy seen wàccuwaay ñoom aji ajkat yi. Te itam mooy jëmal mooy loo xam ne daf leen dimbale ci seen mbiri àddina, li koy baaxal de. Ndax dafa nekkoon ci jamono jaahiliya ay xare yoo xam ne dañ daan xare rek seen biir, dañ daan xare sax ba ci biir kaaba gi. Ku ci hoddu sax, ku ci ñëw hoddu sax ñu xotti sa loolu de. Ginnaaw loolu nag ca lañ demee nag ba xaraamal jël ñetti weeri aj yi, ni ki korite, tabaski, déedéet, shawwal, zul qeeda ak zul xijja, mooy korite, diggi ak tabaski. Ñetti weer yooyu ak rajabul fardi ma nekk ca gannaaw, mooy rajab nga xam ne daa beddeeku nekk ca kanam ca ginnaaw ñooña. Ñeenti weer yooyu dañoo dem joolu sax islam boobu ki yëgut, sharia dafa gut. Ñoom dañoo dem ba dañoo xaraamal na ñeenti weer yooyu kenn du ci xeex, kenn du ci faywante, kenn du ci def dara, kenn du ci tooñ kenn. Ñoom noonu lañ def ba dindi loolu. Laysa ala alladina amanu. Yonent Yàlla Muhammad bi ñëwee itam da koo saxalaat, dëggalaat ko ba loolu itam mooy continuer nii de. Buur mu ne wa shahrul xaraami, ak weer yi nga xam ne dañ ko xormaal, xaraamal ci xare, xaraamal ci xeex, xaraamal ci tooñante, xaraamal ci lépp. Wal hadiyu ak rek hadiyu ak yi demee noonu. Wal xalaida ak itam ràngalaate ak ceen ci nit wala mbugal ci nit de. Zalika loolu lépp Yàlla def dak li taalamu ngir ngeen xam anna Allaha naka Yàlla yaalamu dana mu xam maa fi samawaat la nekk na ci asamaanu juróom-ñaar, wa maa fi lardi ak la nekk ci suufu juróom-ñaar. Loolu yëpp lii ci Yàlla jublu ngir xamal leen rek liy baaxal seeni mbir ak li gën a oyof ci yéen ak loo xam ne jàmm moo indi jàmm seen diggante de. Wa anna Allaha naka Yàlla alimun aju xam la mu bi kulli shay'in ci lépp de. Yàlla moo xam ne te moo xam ni mu koy doxalee de. I'lamu xam leen yéen nag ginnaaw loolu yëpp anna Allaha naka Yàlla shadidul iqaabi aji tar la ci mbugal ñeel ay noonam. Wa anna Allaha nag xam leen itam anna Allaha naka Yàlla gafurun aji jéggal la mu ñeel képp ku méngoo ay mbiram topp ko, rahimun aji yërëm na mu leen de. Yàlla mooy shadidul iqaab, Yàlla itam mooy gafurur rahim, mooy ki gën a métti ay mbugal, mooy it ki gën a mën a jéggale itam. Ndax wax na ci beneen aaya, wax na yonentu ne ko ci aaya alquran mu ne nabbi ibadi anni ana gafurur rahim wa anna adabi huwa al adabul alim. Wax Yàlla wax na yonentu bi nekk suratul xijri mu ne waxal sama jaam yi ne leen man maay, waxal sama jaam yi ne leen man maay gafuur, man maay rahim, man maay jéggale, man maay yërëme. Waaye waxal ne leen sama mbugal itam mbugal mu métti la de. Moo tax ñu ne na nga wattandiku Yàlla sa bakkan bi ba def ba bul def loo xam ne da nga koy moy. Waaye itam na nga xam ne itam Yàlla ku ñeewante la ci ay jaamam, te itam ku mën a jéggale la de. Yal nañu Yàlla jéggal. Maa ala rasuli déet muy war ci yonantu bi illal balaaqu ndara jotal rek. Yonantu dara waru ko lu dul jotali ko Yàlla yanki war rek, wax yu gi ko Yàlla wax, Yàlla santaane mu jotal ko rek. Wallahu Yàlla ya'lamu dana mu xam maa tubduuna la ngeen nekk di ko feeñal seeni jëf yépp, moo xam da ngeen jëf lu baax wala da ngeen jëf lu bon di ko nëbbu yépp. Wa maa taktumuun ak la ngeen nekk di ko nëbbu rek. Yàlla xam ne li ngeen di jëf, li ngeen di nëbbu ak li ngeen di feeñ yépp xam na ko, te bés dina ñëw dana leen ko fay de. Qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laa yastawi xemotit alxabiisa mbon lu xaraam wa tayiban ak lu dagan de, ak lu teey lu baax de. Lu baax ak lu xaraam duñ xemoo ba pencam Yàlla de. Tontu ga mooy déedéet, duñ xemoo de. Walaw ajabaka donte xem na la nag kasratul xabiis bërëg aji bërëg mbon, mbonte fu bëre itam du dem ba baax de. Fattaqullaa ragal leen Yàlla ci bàyyi loolu, ci bàyyi mbonteef yooyu. Yaa ulil albaab yéen borom xel yi sell yi, laallakum ndaxte leen tuflixuuna ngeen texe de. Dagal leen Yàlla te ngeen topp li leen Yàlla digal te ngeen bañ a def ñu ñaaw de. Ndax da wax na ci beneen aaya ne alxabisaatu lil xabisiina wal xabisuuna lil xabisaati wa tayibaatu li tayibuuna wa tayibuuna li tayibaati ulaayka mubarrauna mimma yaquluun. Loolu noonu la ko firee. Maanaam mu ne ñu bon ñi ñooy ànd, ñooy jëflanteeg ak ñu bon yi tamit, te itam ñu baax ñi ñooy ànd ak ñu baax ñi de. Kon nag nit ki lu bon du xemoog lu baax mukk, lu xaraam du xemoog lu dagat de.
Donte lu xaraam bi bëri na sax bu ëpp loolu. Mu ne buur mu ne fattaqullaa, ragal leen Yàlla, yéen jullit ñi, ci bàyyi loola de, su fekkee ne ngeen ko daan def. Yaa ulil albaab, yéen borom xel mu sell yi, laallakum, ndaxte leen, tuflixuuna, ngeen texe de. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.